الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Insha Allah nu fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu bindub tafsir. Noo ngi yemoon démb ci laaya 22 ci suratul Mulk. Kon tey ñu war a tàmbale ci laaya 23 insha Allah. Fa Yàlla sun borom tabaraka wa taala di waxee ni: qul huwa alladi anshaakum wa jacala lakum alsamca wal absaara wal afida qalilan ma tashkuruun. Qul huwa alladi daraakum fi l ardi wa ilayhi tuxsharuun. Qul huwa alladi anshaakum. Yàlla mu ni: qul, waxal yow Muhammad, qul, waxal yow Muhammad, huwa, moom Yàlla, alladi, Yàlla mooy ka nga xam ni, anshaakum, moo leen sos, moo leen sos, maanaam moo leen bind. Wa jaala, mu def moom Yàlla, lakum, ñeel leen, mu defal leen. Wa jaala, mu def, lakum, ñeel leen, assamaa, dégg. Yàlla moo leen defal ak dégg. Wal absaara, ak gis. Yàlla it moo leen defal bët ngeen di ca gis. Wal afidata, Yàlla moo leen defal ay xol. Waaye nag yéen day, qalilan, lu néew, ma tashkuruun, ngeen di sant. Maanaam lu néew a néew a néew a néew ngeen di sant. Sant gi ngeen di sant Yàlla lu néew la ci yéen. Maanaam Yàlla moo leen sos, ba mu leen di sos nag booba dara amagul ci yéen. Moo tax borom Sulamul Wusul dafa wax ne: munshi'ul xalaa'iqi mubdi'uhum bila mithaalin saabiqi. Nee na Yàlla mooy ki nga xam ne moo sos bindeef yi, moo leen fent, te ba mu leen di fent amul benn exemplaire bu mu jël pour xool ci doomu aadama yi. Am say de moo leen fent, te ba mu leen di fent amul benn exemplaire bu mu jël pour xool ci doomu aadama yi. Léegoo-léeg da ngay gis ku bëgg a bind demande sax day wax nii: ndax amuloo exemplaire ma xool ci mën caa sukkandiku bind. Waaye suñ borom tabaraka wa taala bi muy bind doomu aadama yi amul benn exemplaire bu mu sukkandiku pour xool ci doomu aadama yi bind leen. Mubdi'uhum bila mithaalin saabiq. Yàlla mooy albadia, mooy ka nga xam ni moo fent adduna, te ba mu koy fent amul ci dara lum xool gis ni lii war naa ci jël misaal def ci nangam ji. Badiu samawati wal ard, moom mooy ki fent asamaan fent suuf. Waaye nag Yàlla sunu borom mooy ki nga xam ni moo ñu defal ak dégg. Xoolal ma xéewalu dégg borom bi tabaraka wa taala defal ñu ko. Waaye it xéewalu gis borom bi tabaraka wa taala defal ñu ko. Xéewalu xol borom bi tabaraka wa taala defal ñu ko. Yàlla nee na: wa fi anfusikum afala tubsiruun. Nee na bu ngeen xooloon ci seen bopp rek da ngeen mën a waaru, da ngeen mën a gis bu baax, xam jëmmi borom bi tabaraka wa taala ni mu toll.
Borom bi tabaraka wa taala bindul dara ci doomu aadama loo xam ne lu waroon a mën a ñàkk la. Lépp lu bind ci doomu aadama ji lu waroon a mën a am la, te boo ko xoolee ba xool ko ba settantal ko, xam ne luy dimbali doomu aadama ji la, lu doomu aadama mënta ñàkk la. Nañu jël assamaa, dégg, nopp. Su fekkoon ni dañoo Yàlla daf ñoo bind te duñ dégg dara, dañuy dem rek kenn du dégg dara, ndax suñu soxla dina mën a faju? Déedéet. Waaye buñ dul woon déggit, ku nekk day dox ba dal ci sa kaw morom, fëlëxoo bi bari, rayante bi bari, kenn du xam fooy jaar, kenn du xam fooy jaar. Benn waaye nee na xoolal ma Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, même mbagg rek, mbagg ci doomu aadama tey wala ndigg, nga xam ne boo seenoon xeer yu ñëw ñu ne la waafal nga waaf, maanaam waaf gi nga waaf noonu rek ba xeer yu jàll, kooku xéewalu suñu borom tabaraka wa taala la. Bu dogaloon ni mënoo waaf, maanaam bu doon dafa dogal mënoo waaf, xeer yu ñëw nga taxaw ba mu xëlëb sa kaw nga dee. Waaye xéewal gi mu la may ba nga mën a waaf rek, kooku ndimbalu suñu borom tabaraka wa taala la. Aleykum salaam. Yenn saa nga dégg jëyee juy am, ñu ne daw leen jëyee ji ja, ngeen daw dem dimbale ko ba loola jeex. Bu doon dégguñu loolu, nga tëdd guddi ba mu yàgg dégg ñuy woo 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 woo, kaay leen dimbale ma, woy walloo woy walloo, ngeen daw. Su fekkoon ba ngay yuuxu kenn déggu la, foofu nga yuuxu ba bu dee tàkk la ba kër ga jeex, bu dee lu lay faagaagal la da lay faagaagal ba nga jeex, ba kër ga jeex tàkk, doo am ku la dimbale. Waaye xéewalu dégg, boo xooloon tey nopp, nga xam ni bën bën bi Yàlla bënn nopp dafa ànd ak bopp bi, nga xam ne tey benn mbir su duggoon ci nopp bi mën naa waaxoo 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 daanaka ba ci yuur gi. Maanaam bu amoon dara lu dugg ci nopp day waaxu ba ci yuur. Waaye ci xéewalu suñu borom tabaraka wa taala, ci yërmandeem tabaraka wa taala, dafa def ci nopp benn genre produit boo xam ne gunóor gu waaxu ba dugg ci biir sax doo ñemee produit bi, da ngay daw génnaat, da ngay daw génnaat. Su fekkee dawoo génn nag, dëgër nga bopp ba des ca biir, produit boobee daf lay rey, day doon posan ci yow nga dee, doo jàll. Loolu du xéewal. Su fekkoon loolu amut ca, da ngay xëy rek gis gunóor yi fees dell ci nopp waa ji, day dem ba fatt biir wala mu rey la, dugg ci yóor gi jaxase ko. Waaye xéewalu suñu borom tabaraka wa taala moo mel noonu. Amut lenn lu suñu borom def ci doomu aadama lu waroon a mën a ñàkk. Xoolal yéen, maanaam yéen yi am ci bët, karaw yi sax ci kaw bët, wala boog waxuma yéen, xef laa bëgg a wax, xef. Nga xam ne lu poussière bi bari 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 bu ñëwee ci kaw xef rek la yem. Lu poussière bi bari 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 bu ñëwee ci kaw xef rek la yem. Kon lan la fa xef di jariñ? Mooy baare lépp loo xam ne war naa dugg ci bët bi ba yàqu. Kooku ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala la amee. Waaleykum salaam. Dégg nga ko? Xoolal bakkan, paxu bakkan, am na ay karaw yu ndaw yu nekk ci biir. Njariñ lu rëy, njariñ lu rëy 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 la am ci doomu aadama ji. Aleykum salaam. Gis nga air bii ñuy noyyi, daf ci am lenn loo xam ni daa war a dugg ci biir, am loo xam ne dafa war a génn. Am na loo xam ne su duggee daf ñuy lor. Su ko defee nag karaw yi nekk ci biir bakkan mooy segg oxygène bi, jël lu baax li dugal ci biir mu jariñ la, lu bon li mu baare ko génne ko ci bitti. Ku def loolu suñ borom tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla mu ne wa fi anfusikum afala tubsiruun. Yàlla amut dara loo xam ne lu mu def ci doomu aadama la, loo xam ne lu waroon a mën a ñàkk la. Lépp lu mu def ci doomu aadama ji rek faw dafa waroon a am. Fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Kon waaye nag nee na qalilan ma tashkuruun, lu néew a néew ci yéen mooy sant Yàlla ci xéewal googu mu leen defal. Am na ñoo xam ni Gis gi ñu am di ko gis di ci faj seeni aajo, sante wuñ ko suñu borom, waaye leneen lañ koy sante keneen, wala sax waxuma la keneen, waaye dañ ciy mooy Yàlla faf. Moo tax Yàlla mu ne qalilan ma tashkuruun. Yàlla nag mu ne qul waxal, ba tey mooy wax ak yonente bi ne ko qul waxal, huwa moom Yàlla, alladi Yàlla mooy ki nga xam ni zaraakum moo leen tasaare, moo leen wasaare fil ardi ci suuf si. Maanaam Yàlla moo leen sos, moo leen bind ba noppi tasaare leen ci àdduna, ci suuf si. Ñii nga dëkk France, ñii nga dëkk Amérique, ñii nga dëkk Sénégal, maanaam ñii Afrique, ñii nga dëkk États-Unis, ñii nga dëkk Asie. Waaye kenn ku ci nekk nag fa la suñ borom tabaraka wa taala dogal nga judd, foofa nga mën a dund, te it la baax ci yow amal na ko fa. Maanaam réew mu ci nekk lay sax ca réew mooma, la fay saxee dafa màggee, moo gën a baax ci seeni wér-gi-yaram ca lañ jëggaane. Maanaam Yàlla bi ñu tasaaree ci àdduna yi, ci àdduna si, ñii nga dëkk fii, ñi dëkk fii, ñi dëkk fee, kenn ku ci nekk boo ko seetloo lay saxee ca sam réew mooy la gën a baax ci sa wér-gi-yaram la ngay jëggaane ci réewu jàmbur. Noonu la sunu borom tabaraka wa taala dogalee àdduna bi. Kon fu waay mën a nekk rek, sunu borom tabaraka wa taala moo la bind, moo la tasaare, nga dem foofa, nga juddoo fa. Waaye nag ñëpp ci benn buur lañ jóge. Waaye nag benn ndey benn baay ñoo ko bokk. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yàlla moo leen bind ngeen jóge ci benn baay, jóge ci benn yaay. Waaye nag bokk ni ci kéemtaani suñu borom yi, bokk ni ci kéemtaani suñu borom yi, waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Xoolal, Yàlla moo ñu bind ci benn wayjur wu góor, bind ñu ci benn wayjur wu jigéen, te ñii dañoo xees, ñële ñuul, ñële di làkk tubaab, ñële di làkk wolof, ñee di làkk séeréer, ñee di làkk pël. Kenn ku ci nekk bokkook sa morom kàllaama, bokkook sa morom it melokaan. Ñenn ñu ci nekk bokkuñu ak ñenn ña melokaan, ñee bokkuñu ak ñee làkk, te ñëpp ñoo bokk benn ndey benn baay. Loolu mi ngi bokk ci kéemtaani suñu borom yi tabaraka wa taala. Waaye nag ànd ak loolu yëpp li ñu tasaaroo tasaaroo ci àdduna bi, Yàlla mu ne wa ilayhi, ci moom, tuxcharuun, ca lañ leen di dajale ëllëg. Gis nga ñii nga France, ñii nga Espagne, ñii nga Amérique, ñii nga Italie, waaye bu ëllëgee yawmal qiyaam ñëpp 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 ñooy dajaloo ci benn barab. Wa ilayhi tuxcharuun, ñëpp ñooy dajaloo ci benn barab, suñu borom pang leen foofa, war leen a àtte nag, kenn ku ci nekk mu laaj la say jëf. Wa ilayhi tuxcharuun. Yéefar yi dañoo yàgg sonal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Saa yu nekk rek ñu di ko laaj dajaloo boobu kañ lay doon, yowmal qiyaam bi ngay woote kañ la, kañ lay ñëw, kañ? Bu tayee nga ni Yàlla dana leen mbugal, bu tayee nga ni dana leen yóbbu àjjana, bu tayee nga ni yowmal qiyaam dana leen dajale, kañ lay ñëw, kañ? Moo tax Yàlla mu ne wa yaquluuna, dañuy wax ni mata hada al waadu, waaw dige bii ngeen di dige kañ la? Mata, kañ la? In kuntum, su fekkee nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg. Yow Muhammad, su dee li ngeen di wax dëgg la, kañ la yowmal qiyaam, kañ na ñëw? Bis bu jot nga ni Yàlla dana leen mbugal su ngeen ko jaamuwul, léegi jaamuwuñ ko kay, nañu mbugal na ñëw kañ? Yàgg nañ di laajte lu mel nii. Moo tax Yàlla mu ni saala saailun bi adabin waaqia, laajkat ba laaj na mbugal mii war a am kañ la. Moo tax Yàlla di ko tontu ni ko laysa lahu daafi min Allahi dil maarij. Waaye nag Yàlla xamalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam kañ la yowmal qiyaam di am. Yàlla xamul ko kañ lay am de. Waaye nag Yàlla def ni ko tontu leen ni leen qul, ni leen innama al ilmu, nekk xam-xam ba, maanaam xam-xamu yowmal qiyaam, inda Allahi, ma nga fa Yàlla.
Yàlla rek koo ko xam. Wa innama ana, xam leen ni man kat, nadirun, ab waaraate kat laa, mubiinun, bu bir. Gis ngeen yow afa da am mbir yoo xam ne Yàlla xamulu ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xamulu ko kenn. Roo ci la bokk. Roo Yàlla xamulu kenn fan la nekk. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamul fan la roo nekk, du keneen ku la ko mën a wax. Waaye it yowmal xiyaam it ci la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla xamulu ko kañ la yowmal xiyaam. Moo tax Yàlla wax na ci alquran ni: yasalunaka an issaati ayyaana mursaaha, qul innama ilmuha inda rabbi laa yujalliha li waqtiha illa hu. Nee na ko danañu la laaj yowmal qiyaam kañ lay taxaw. Su boobaa ne leen xam-xamu yowmal qiyaam ci sama borom la nekk. Bis ba mu war a am ak waxtu wa kenn xamu ko ku dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Laa yujalliha li waqtiha illa hu, moom rek ko xam. Yasalunaka an ruux, qul ruuxu min amri rabbi. Nee nañu ko danañu la laaj ruux fu mu ne, ay mbiram. Suñ la ko laajee ne leen ruux ak i mbiram kat kooka sunu borom rek ko xam. Te boo seetloo sax xam kañ la yowmal qiyaam, est-ce que am na njariñ? Ñu xam ne suba la am ginnaaw suba la, est-ce que am na njariñ? Amul njariñ. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo ko doon laaj lu la amalul njariñ, dalay tontu lu la amal njariñ yow. Benn saxaaba bu ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, kañ la yowmal qiyaam di taxaw? Fekk na yonente bi taxaw ak saxaaba yi. Anas mooy nettale xadis bi. Waa ji ñëw ni ko: kañ la yowmal qiyaam, kañ? Yonente bi xam nga ne su ne ko suba la ak gannaaw suba la amul njëriñ. Mu ne ko: ana loo waajal yowmal qiyaam yow, loo ko waajal? Kon li nga waajal yowmal qiyaam mooy li am solo, waaye bis bi amut solo. Kañ la amut solo, waaye li nga ko waajal mooy li am solo. Waa ji tiit. Bu ko yonente bi ne ana loo ko waajal, waa ji tiit. Waa ji tiit ba mu yàgg mu ne ko: ah, man de waajalu ma ko julli gu bari, waajalu ma ko yëpp koor gu bari, waaye daal li ma wér mooy ku bëgg Yàlla laa ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, ku bëgg Yàlla laa ak yonentam. Ba tey yonent bi tontuwu ko ci kañ la yowmal qiyaam de, waaye def ne ko: anta maa man ahbabta yowmal qiyaama. Nee na ko bu yowmal qiyaamee yow ak ki nga bëgg yéenay ànd. Kon li am solo mooy xoolal ki ngay àndal, xoolal ki ngay jëflanteel, xoolal li ngay def, xoolal li ngay wax, xoolal fi ngay dugg. Kenn ku ci nekk ki mu bëggoon fii ci àdduna moom lay àndal bu yowmal qiyaamee. Loolu mu tekki mooy yow ku bëgg Yàlla nga, ku bëgg yonent bi nga, li Yàlla ak yonent bi bëgg rek ci ngay nekk. Kon su yowmal qiyaamee ca lañ nekk, ca ngay nekk. Moo tax Anas mu ni keroog bëgg nañ mbégeel goo xam ni mësuñu ko bëgg ba ñu duggee ci lislaam ak keroog. Ndax lu tax? Ndax wóor na leen ni ñoom ñëpp dañoo bëgg Yàlla, bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon su yowmal qiyaama danañu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon yowmal qiyaama li ko waajal mooy li am solo, waaye bés bi amut solo. Moo tax Yàlla ne ko: qul innama ilmuha inda Allah wa innama ana nadirun mubin. Nee na ko xam-xamu yowmal qiyaama ci suñu borom la nekk, man damay waare dong, dama leen di leeral, di leen wax fi ngeen di teg seen tànk. Waaye nag bu yowmal qiyaam jotee, bañ demee ba dekki am, Yàlla mu ni falammaa ra'awhu, bañ demee ba gis ko, zulfatan, mu jege leen lool, nga xam ne dekk nañ ba yowmal qiyaam jot na, wóor na leen ni ñëw na nag. Nee na sii at day ñaaw, day ñaaw. Wujuhul ladina, xar kanami ña nga xam ne kafaru weddi nañu Yàlla, xar kanami ña nga xam ne kafaroo weddi nañu Yàlla. Wa qiila, ñu wax leen, hada alladi, hada lii, maanaam bés bi, alladi mooy bés ba nga xam ni kuntum nekkoon nañ bihi ca moom taddaun, di leen ko dig, di leen ca woo. Bés bii mooy bésub yowmal qiyaam, ci lañ leen doon waar, ci ngeen jaamu ci Yàlla, ci lañ leen doon wax ngeen rafetal ci seeni jëf, ci lañ leen doon wax ngeen bàyyi ko xel parce que dana ñëw. Bés baa ngoo.
Waaye nga gis seen xar kanam ya day ñaaw ndax tiitaange gu ñu àndal ak ragal gu ñu àndal ak toroxtaange gu ñu àndal ca ña weddi woon Yàlla. Yowmal qiyaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na da nga gis xar kanam yoo xam ne dañuy ñaawa ñaawa ñaaw, dañuy fënd fënd goo xam ne kenn du leen mën a xool ndax poussière. Mooy ñi weddi woon Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Nee na yowmal qiyaam da ngay gis kanam yoo xam ne dañuy fënd fënd goo xam ne doo leen mën a xool ndax ñaaw, ci sababu mooy Yàlla gi ñu nekk woon ci àdduna moo leen koy teg. Si at dana ñaaw wujuhu alladina, xar kanam ña nga xam ne kafaroo wedd nañu. Wa qiila, ñu waxee leen, haada alladi, bés bii mooy bés ba nga xam ne kuntum nekkoon nañ taddauna di leen ci woo bihi ca moom, maanaam di leen ca waar, di leen ko bàyyiloo xel, waaye ngeen lànkoon bañoon ko bàyyi xel ba bis niki tey ma ngoog ñëw na. Yéefar yi dañoo yàgg bëgg yonent bi dee. Maanaam da ngay gis léeg-léeg ci benn barab ci mu réew, bu ñu gisee kenn ku baax, aleykum salaam, bu ñu gisee kenn ku baax koo xam ne ay mbiram yépp Yàlla la ak yonent bi, wala ay mbiram yépp baax la ak jubal, boo ko seetloo dañ koy yéene dee. Maanaam kenn ku baax ku nekk ci réew dañu la yéene nga dee, maanaam ña lay bëgg du bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ko bëggoon bariwuñ, dañ ko yéene woon mu dee. Bis bu jot ñu ko yéene mu dee, di def ay pexe. Xam nga bu ñuy wax naan boppub yonent bi ku ko indi ñu jox la 100 gëléem, ku ko dagg indi ñu ko jox la 100 gëléem, bëgg nañ mu dee. Di jël ay matt di ko teg ci diggante këram ak jàkka ja ngir mu fakastalu. Noonu la demee nag ba àdduna sosoo ba tey, ku baax ku nekk foo nekk rek dañ lay yéene dee, yow du lay yéene jàmm, dee rek lañ lay yéene. Bis bu jot tànk ñu ngi tànte pour jéem la rey ba seen jonn Yàlla tey. Waaye nag yonent bi Yàlla ni ko qul ne leen, qul ne leen, araaytum, yéen xanaa gisulee, xanaa xamu leen ni in ahlakani allahu, su fekkee Yàlla daf maa rey, xanaa xamu leen ni même su fekkee Yàlla daf maa rey, in ahlakani, su fekkee daf ma rey, allahu Yàlla, wa man ma'iya, ak ñi ànd ak man ñëpp, même su ma dee ñi ànd ak man ñëpp dee, même bu ñu dee, yéene ngeen ma dee ba ma dee, yéene ngeen ñi ma àndal ñu dee ba ñu dee. Waaw léegi nag, wala aw rahimana, wala sax deewuñu waaye Yàlla yërëm nañu sax ba deewuñu, bàyyi nañu fi. Maanaam bu ngeen ma yéenee dee ba ma dee, wala ngeen yéene dee ñi ma àndal ba ñu dee, waaleykum salaam, wala sax deewuñu sax. Léegi bu loolu yëpp amee, faman yujiirul kaafiriina, faman yujiiru, ana kan mooy mën a muccal alkaafiriina yéefar yi min adaabin ci mbugal alimin bu metti. Yéene ngeen ma dee ba ma dee, waa léegi dee naa, léegi kan moo leen di musal ci mbugalum sawara? Yéene ngeen ñi ma àndal ñu dee ba ñu dee, waaw loolu day tax ngeen mucc ci mbugalum sawara. Kon benn dëkk ngi nii am na ku baax ku fa nekk, ku ragal Yàlla, ngeen yéene ko mu dee, yéene ko mu dee ba mu dee, waaw léegi dee na, ndax da ngeen di am jàmm? Du leen tax a am jàmm ci kanamu Yàlla mukk, li fekk gëmu leen Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga ko, noonu la àdduna si sépp demee, ci wàll wu nekk kenn ku ci nekk fa nga yëngatu. Ñu yëngatu ci wàllu àdduna sax, ñooñu yaakaar ni mën nañu leen caa raw, ñu yëngatu ci wàllu àdduna, ñooñu yaakaar ni mën nañu leen raw ci wàllu àdduna sax, dañ leen di yéene ñuy dee, di jéem a créer ay posan, di jéem a créer ay pakk-pakkaan, lu nekk dañu koy jéem a créer pour kooka dee. Waaw ndax bu dee ñoom day tax ñoom ñu gën a am jàmm am déet? Man ngaa yéene nit ki dee, mu dee ba pare problème yi gën a yokk ceew. Ah waa Saalix, yonent Yàlla Saalix, bañ ne ko ñun mënuñu laa gëm parce que yow gëmuñu yonent nga, lan moo ñu koy wan? Saalix lu ngeen bëgg ma wan leen? Ñu ne ko montagne wële boo waxee ba gëléem génn ci danañu la gëm. Saalix ñaan suñu borom gëléem génn ca montagne ba. Léegi ba gëléem ga génnee lu mu leen jural? Yàlla mu ñu leen léegi nag gëléem gi ndox mi nekk ci dëkk bi benn bis bii yéen yéen a ko moom, yéenee naan, bu ëllëgee da ngeen di bàyyi gëléem gi naan.
Maanaam bis bi gëlëm gi war a naan, kenn du naan, kenn du root, gëlëm gee naan lépp. Waaye yéen it bis bi ngeen war a naan root, gëlëm gi du laal, yéenee naan. Kon problème commencé wul ama. Acca ñu dem, ñu dema dem ba ne ñun sonn nañ ci gëlëm gi, nañ ko rey. Bu ñu ko reyul du ñu am jàmm, nañ ko rey. Nu ko Yàlla waxee ci wa shamsi wa duhaha, naqatallahi fan la avant naqatallahi lu ñuy wax, fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaha. Yaa ngi ginnaaw naqatallahi de, avant naqatallahi laa soxla. Fa kadabuhu fa aqaruha, ba tey yaa ngi ci après naqatallahi. Li ma bëgg a wax daal mooy créé nañ, dajale nañ seen délégation ba war a rey gëlëm ga. Bañ demee rey gëlëm ga nag ni alhamdulillah mucc nañ, rey nañu gëlëm ga. Bañ ko reyee nu leen Yàlla def, dafa wàccee am mbugal ci seen dëkk ba, mbugal leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp a mujj dee. Te jàppoon nañ ne gëlëm gi buñ ko reyee am jàmm. Moo tax yenn saa yi nga yaakaar ni diw bu dee rek ñu am jàmm, feeg diw jógewu fi dëkk bi du baax, ngeen jëlee fa diw dëkk ba yàqu. Moo tax mbindee fi Yàlla yi bàyyi leen ak Yàlla suñ borom. Yow li la war nekkal ci li la war, bàyyi mbindee fi Yàlla yi ak Yàlla. Moo tax yonent bi mu ni leen in ahlakani Allah, su fekkee Yàlla daf maa rey, wa man maaya ak mboole ñi ànd ak man ñépp dee, loolu est ce que dana tax ngeen mucc ci mbugalum Yàlla suñ borom? Déedéet. Waaye xam ngeen moo fi ama lu fi am. Qul ne leen huwa moom Yàlla, arrahmaanu mooy Yàlla di borom yërmande ja, aman naa bihi gëm nañu ko. Say boo ngeen gëm Yàlla rek te bàyyi ma ba woote, bàyyi leen kii mu dox doxalam, bàyyi leen kële mu def defam, bàyyi leen kële mu yëf am yëfam, te ngeen dund seen dund te gëm Yàlla. Ah, da ngay dégg wala fi di ko faral di léebu, doonte léebu la ñàkk teggin. Li ma Yàlla def ku metti kalaameel Yàlla, li Yàlla def diw ku metti kalaameel Yàlla. Loolu li mu tekk mooy wax ji, maanaam yow li Yàlla def diw metti na la, Yàlla ko ko def, gëmal Yàlla. Amanna bihi, mu ni ko waxal ni leen arrahmaanu Yàlla borom yërmande ja, amanna bihi ñun de gëm nañu ko, wa alayhi te Yàlla moomu nag, ci kaw Yàlla moomu tawakkal naa ci la ñu wakkiirlu. Ñun ci Yàlla dong la ñu wakkiirlu, wakkiirlu ci keneen ku dul ci Yàlla. Gëm nañu Yàlla te ci Yàlla la ñuy wakkiirlu. Léegi nag fa sa taalamuuna, di ngeen xam, di ngeen xam de man huwa, ana kan mooy ki nga xam ne fii dalaalin moo nekk ci ak sànkute mubin gu bir. Ñun Yàlla la ñu gëm, yéen ngeen nekk di def ay yëf yëfi soxoraan, di def ay jëm a pexe pour waa ji génn fi, pour waa ji dee ak ñim àndal. Ñun ñu gëm Yàlla, wakkiirlu ci Yàlla. Léegi nag danañu xam ana kan moo nekk ci réeraange gu biir. Bu yowmal qiyaame dana leer. Su yowmal qiyaame danañ xam ana kan moo nekkoon ci dëgg ak ku nekkul woon ci dëgg. Moo tax boo ko seetloo mooy bunt bi gën a am solo pour nga défendre sa bopp mooy gëm Yàlla, wakkiirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbokkum jullit bi, dafa am benn xadis boo xam ne bu ko doomu aadama yépp bàyyi woon xel, maanaam doomu aadama yépp suñu ko bàyyi woon xel gëm ko, konoon jàmm ak salaam mooy am ci àdduna ba noppi ñépp jàmm ak salaam la ñu dund. Xam ngeen ban xadis la? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama yi ñépp ñu Yàlla bind, ña deewoon ak ñuy dund ak ñu juddoogul, ñépp su leen Yàlla dajale woon ci benn barab, jinne yi ña dee ñuy dund ñu ñëwagul, ñépp Yàlla dajale leen ci benn barab, ñoom ñépp jël benn waay teg ko ne ñeenee ñépp di fexe pour waa ji jëm kaa lor, ñii ñépp bëgg a lor waa ji. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne mënuñoo lor waa ji ci lu toll ne tarfatal ay ni, mënuñu kaa lor ci lu mel ne que benn fepp suuf, lu dul loo xam ne Yàllaa ci ànd. Tamit dëgg bu wér. Waaye nag ñu Yàlla bind ñëpp, nit ak jinne, ñi juddoo, ñi juddoo, ñi dee, ñi deewagul, ñëpp dajaloo ci benn barab pour jéem a jariñ benn waay, pour jéem koo jariñ.
Mënuñu koo jariñ ci dara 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 lu dul loo xam ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo ci ànd. Ba ko yonent bi waxee ba noppi daf ni wa jaffati suxuf, daf ni rufiat al aqlaamu wa jaffati suxuf. Nee na xalima bi Yàlla doon bindee dogal yi, nee na Yàlla bind na ko ba noppi, yëkkati na ko, dem na. Këyit yi Yàlla doon bindee dogal yi fendi na, kenn mënatu ko fomp, jeex na tàkk, kenn mënul ci kenn dara. Yàlla mu ne yéen ñi ma bind ñëpp, nit ak jinne, su ngeen toogoon ci géej ga, ñépp toog di ma ñaan, maanaam ci benn place di ma ñaan, kenn ku ci nekk lam ma ñaan mën naa ko ko may te du wàññi ci sama nguur gi dara. Nee na daa mel nag nga dem ci benn géej, jël benn puso tàbbal ko ca, la puso ba di jëriñ ca géej gi dong lay mel ci sama nguur gi. Maanaam boo dugalee puso bi génnee ko, la tooy ci puso ba, nee na daa mel ne que loolu rek moom moo jóg ci nguurug Yàlla gi, la des lépp ca géej gi mooy nguurug Yàlla gi. Yàlla mu ne yéen ñëpp su ngeen dajale woon ci benn barab, yéen ñëpp di ma jaamu, di ma jaamu, di ma jaamu, amul kenn ku may mooy Yàlla ci yéen, nee na du ma jariñ tus, yéen rek lay jariñ. Waaye nee na yéen ñëpp su ngeen dajale woon ci benn barab, yéen ñëpp nit ak jinne dajale ci benn barab di ma moy, kenn jaamuwuma, di ma moy, di ma moy, di ma moy, nee na mënta wàññi ci sama nguur gi dara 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 dara. Kon kenn ku ci nekk li mu jaamu képp a koy jariñ. Kon li ngeen di jullee ko woor ak a jàng Alxuraan jëriñul Yàlla dara, yéen lay jariñ, yéen lay jariñ. Da ngeen a mas a jàng ci Alxuraan fu Yàlla naan ay waay dimbale leen ma jaamu Yàlla? Jàng ngeen ko ci Alxuraan? Amul. Fu Yàlla naan dimbale leen ma julli? Amul. Dimbale leen ma woor? Amul. Dimbale leen ma baax? Amul. Waaye baax leen jariñu. Ku topp li ma wàcce da nga am xéewalu àdduna ak xéewalu alaxira. Ku gëm Yàlla dem àjjana. Waaye amul fenn fu Yàlla naan dimbale leen ma jaamu ma. Déedéet. Kon Yàlla li ngeen di jaamu jëriñu ko dara, yéen rek lay jariñ. Waaye it kenn ku ci nekk li mu jaamu jëriñul doomam dara. Loolay foofu la problème bi nekk nag. Loolu li ma njëkk a wax sax ñun ñëpp xam nañ ko moom, xam nañ ne li ñu jaamu jëriñul Yàlla dara, xam nañ ko. Waaye nag fan la problème bi nekk mooy man waa jii toog di waxtaan, sama baax, sama jaamu Yàlla, sama ragal Yàlla mën naa tax sama doom ji di dugg sawara. Loolu nag la nit ñi mënatul comprendre, mënagul comprendre. Waaye nit ki lu mu baax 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 baax, bay boo Yàlla gërëm ko, Yàlla gën kaa bëgg ci àdduna, bu fekkee ne doomam jaamu Yàlla sawara la jëm. Loolu mooy dëgg. Parce que misaal mi rek moo ngi nii, misaal maa ngi nii. Bu fekkee sa baay dafa jàng alquran, mokkal alquran, jàng téere yi, di waxtaan ci barab yi, ci jataay yi, lu mu wax ñëpp ñu dëgg la. Sa doomam juddu jàngul, deful dara, jàngul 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 ba mag, ñu ne ko léegi kaay, sa baay dee na, yaa fi ne. Est-ce que dina waare? Dina wax? Du wax dara. Lu tax bàyyim solu ko Alxuraan ji? Lu tax bàyyim solu ko waaraate wi? Noonu ñàkk bàyyim ñàkk koo mën a solee Alxuraan ji, noonu la ko ñàkk mën a défendre ci kanamu Yàlla su fekkee jaamuwut Yàlla. Wallahi alazim, wax ji lu mu metti metti, lu mu dëgër, lu mu tar tar tar, billahi alazim, amul kenn koo xam ne ci kanamu Yàlla sa mbaax mën naa tax sa doom dem àjjana, mbaa sa mbaax mën naa tax sa baay dem àjjana. Xoolal yonent Yàlla Noox, 1000 at yu manqué 50 wooteel na ko Yàlla. 1000 at yu manqué 50 wooteel na ko Yàlla. Keroog ba Yàlla di wax asamaan seeg suuf si, ball leen seen ndox mi, ma toroxal ñu gëmut. Booba ana doomu yonent Yàlla Noox? Pourtant daf ñu ko kaay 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 fii. Yàlla ne ko mënoo ci moom dara, dama koy mbugal. Loolu la ko Yàlla tontu ni ko mënoo ci moom tus, dama koy mbugal. Soxna si yonent Yàlla Noox ndax demul sawara? Soxna si yonent Yàlla Luut ndax demul sawara? Waaw, soxna si Firawna ki gën a bon ci àdduna, soxnaam Asiya dem na àjjana. Kon yow mbaaxu ki nga nekkal ki, xam nga ban njariñ la mën a am ci yow? Mooy nga mën koo roy ci mbaax gi, mën a góorgóorlu ba mel ni moom, mën a góorgóorlu ànd ak moom jaamu Yàlla. Waaye nag su fekkee da nga ni naa dëkk ci këram parce que ku baax la, ndax Yàlla mën na maa caa rusee, Yàlla amul kenn ku mu rusee kenn ba dugal a àjjana te jaamuwoo Yàlla. Amul ku mu rusee kenn ba génnee la sawara te jaamuwuloo Yàlla. Loolu amul, Yàlla bindul kooku. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax laa la wax, Déglu leen wax bi bu baax de. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla rusu ko sax ba génnee ko war a dugal sawara ndax yonent bi laa rus amul. Xoolal ma rak, maanaam magi bàyyi yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy Abu Talib, nga xam ne moo bàyyi ma bokk ndey ak baay. Bàyyi yonent bi génn àdduna avant yonent bi di juddu. Yonent bi sonn lool, Abu Talib jël ko ci 6 at, maanaam jëlee na ko ci 6 at wala juróom-ñett la ko jëlee, juróom-ñett, waaw, jëlee na ko ci 8 at, di ko dimbale, di ko yar, di ko teg ci yoon. Buy lekk sax da koy jël li gën a neex ci kër gi la koy jox, la ko koy beral. Bu ñu toggee dara da koy beral li gën a neex ñu ko am. Bu déggee dara ci dëkk bi benn jéye rek mu daw di ana sama doom ji, jëli ko fat ko. Ba màgg ba màgg ba màgg ba tàmbali di woote, yéefar yi dajaloo bëgg koo rey, muy reyanteeg ñoom pour défendre yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Luñ ko waxal mu ne mukk, di ko défendre lu nekk mu di ko ko dimbalee, di ko ko waxal. Kooku noonu bi mu demee ba war a tuub, ba war a faatu, yonent bi daf ñëw ci moom ni ko: bàyyi, yaa ngi nii di sukuraat, te soo dee ci nii man mënuma dara ci yow ëllëg yawmal qiyaam, te ngaa tuub. Mu dema dem bay bëgg a tuub, waa Màkka yi xool ko, mu bàyyi ko. Yàlla ne ko mënoo ci moom dara, sawara la jëm. Xoolal li mu defal yonent bi lépp, li mu defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp, 8 at ba ñaata, ba bi yonent bi amee 40 at ak nangam, nga di ko dimbale, di ko taxaw, di ko taxaw, Yàlla ni sawara la jëm. Kon ndax di nga mën a nekk fii ci Sénégal donc nga ni damaa bëgg yonent bi rek dem àjjana te jaamoo Yàlla? Ñu ne est-ce que yonent bi nga naan nii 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 te jaamoo Yàlla, nga ne dama kaa bëgg dama dem àjjana, mën na ne? Mënul ne. Faaw nga jaamul Yàlla yow sa bopp. Loo ko bëgg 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 bëgg, tant que nekkoo ci li mu nekkoon, yow amoo mbëggeelug Yàlla yow, tant que nekkoo ci li mu nekk. Moo tax ñu ne la bëgg yonent bi nekkul nga dem ci tànt ñu ne est-ce que nga jóg naan nii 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 nii, wala ngay mbëkk miir yeeg yoo nga topp. Loolu du bëgg yonent bi. Xam nga luy bëgg yonent bi mooy lu mu nekkoon nga nekk ci. Loolu mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Yàlla def ni ko: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen yonent bi. Waaw, yow li mu doon def defoo ko, li mu doon waxu waxoo ko, boo gisee kuy def li mu doon def sax nga contre ko, ba noppi ñu damaa bëgg yonent bi, loolu mooy lan? Loolu mënul nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ci doomam Faatumata. Daanaka ki yonent bi gën a bëgg ci àdduna daanaka mooy doom jooju Faatumata. Daf ne ko bay boo nga góorgóorlu jaamu Yàlla, bu ñu dama yowmal qiyaam jaamoo Yàlla mënu ma ci yow tus. Yonent bi ko ko wax. Kon ñeneen ñi nga xam ne ñoom daanaka tubaarkàlla sama maas gi lañ, buñ jaamul Yàlla yaakaar ci ndawaa bëgg yonent bi rek moom ba dina sotti, du sotti. Dégg nga ko? Ñun Yàlla dimbaleel boppam rek teg ñu ci siraatal mustaqim. Léegi nag mu jeex. Yàlla mu ne ko yonent bi: qul, waxal, araaytum, xanaa gisu leen, xanaa xamu leen ni in asbaxa, su fekkoon mujj na, maa ukum, seen ndox mi, xawran, dem ba seey, ba seey, maanaam seey dem ba ay kilomètres yu sori, ay mètres yu bari. Nee na faman yatiikum, ana fan ngeen di jëmee, bi maa in, ci ndox moo xam ne mainin, bu neex la, boo xam ne mënees ngeen ko, mën ngeen ko jëfandikoo. Maanaam Yàlla fii dafa bëgg a wane yërmandeem. Yàlla nee na ci sama yërmande boo tax bu ngeen soxlaa ndox da ngeen di gas ay mètres yu ndaw jot ndox, ay mètres yu ndaw ngeen di gas jot ndox, ay 10 mètres, 15 mètres, 20 mètres, 30 mètres, 40 mètres jot ndox, jëfandikoo, amu leen benn jafe-jafe. Nee na su fekkoon Yàlla dafa dogal nag bala ngeen a jot ndox da ngeen gas 2000 mètres doo ko jot ndox, nee na fu ngeen koy jëlee? Xam nga aaya bi mooy aaya démb bi. Yàlla mu ne su ma téyoon sama wërsëg, fan ngeen di jëlee wërsëg? Fan ngeen di jëlee wërsëg? Nee na amu leen ko. Waaye nag bu fekkoon da ngeen a gas ndox mi bëgg a teen, ngeen di gas, Yàlla di puus ndox mi, ngeen di gas muy nuural, ngeen di gas muy wàcce ndox mi ba 1000 mètre, fu ngeen di jëlee ndox? Moo tax kon ci yërmande Yàlla suñu borom moo tax fu ngeen gas ci suuf si rek da ngeen am ndox mu ngeen jëfandikoo ci jàmm ak salaam, du ngeen am benn problème. Bari na lu doomu Sénégal di dundee sax laay wax, Sénégal bari na lu ñu dundee lépp, nit a gas ndox ci suuf, ci teen, arrosé ko ab toolam, Tool ba màgg, ñu récolté, dem jaay ko ci réew mi yëpp. Tool soble yi nga gis ak tool kaani yeeg tool pomme de terre yi, da ngeen a foog ñu robinet yi la. Dañoo gas ci teen yi, mu am ndox, ñu arrosé ko, man caa indi lu ñu jëfandikoo, ñu dem jaay. Bu doon Yàlla nag dafa def balaa kenn am ndox 1000 mètre bi nga ko gas, ndax dina sotti? Yàlla mu ñu du sotti. Qul in asbaxa maaukum xawran fa man yatikum bi ma in main. Fan ngeen di jële ndox moo xam ne ndox mu neex la? Tabaaraka alladi, foofu la yem ci 30 laaya. Saar la wu màgg, waxoon naa leen ko keroog, saar la wu màgg ngi ne, saar la woo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na 30 laaya la. Nee na nit ki jàng di ko jàng mën na koo musal ci mbugalum bàmmeel, mën na koo musal it ci mbugalum sawara. Fexe leen ko yéen ñi ko mokkaloon, ngeen fexe ko jàng ba mokkal ko di ko jàng, ndax saar la woo xam ne mën na laa musal ci mbugalum bàmmeel, mën na laa musal it ci mbugalum sawara. Noonu la Yàlla dogalee ci biir alquran nag, dafa am ay barab barabaan yoo xam ne daf ko màggal, jox ko dayo boo xam ne joxu ko moromam. Lu ci mel ne que ayatul kursi laaya la joo xam ne jox na ko dayo bu mu joxul moromi laayam. Suuratu Baqara saar la woo xam ne jox na ko dayo boo xam ne joxu ko ay morom, ndax Baqara nee na suuratu Baqara boo ko jàngee ci sa kër ba mu yegg, nee na mboolem luy seytaan rek day daw kër ga, dootu fa dugguti. Suuratu Baqara defe naa ni kër yu bare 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 buñ fa gëj a jàng Baqara ak léegi, est-ce que ëppul at? Maanaam nit toog ci këram rek jàng fa suuratu Baqara ba mu yegg, kër yu bare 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 yaakaar naa ba mu gëjee am ak léegi mën na at xanaa. Waaye góor, seen kër ña ngi fa jàng suuratu Baqara, kër ga ña ngi fa jàng Baqara ba, ah ma ni sa kër mbaa ña ngi fa jàng suuratu Baqara? Ah tubaarkàlla, kër yu bare bari day gëj nañ fa jàng Baqara de, ku mel ne que kër daam gële, ah kenn wàccee kaamil état. Tubaarkàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam daal. Ah waaw, Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam rek ba ñu mën di tal alquran, di ko mën di jàng saa yu nekk, ndax jàng ko ci kër dafa am solo moom alquran. Maanaam fépp foo ko jàng rek seytaane dafay daw, du fa jege. Waaw, su ko defee ñu fexe ko bàyyi xel. Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.